Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ak xaritu internet yi ñu seetaan ci Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen gërëm bu baax ni ngeen fiy taataane ay xibaar. Alors tey nag entretien spécial bi dañu fi seeti benn jeune boo xam ne il est spécial, mu gën ko xamee ci One Shop, mu doon PDG One Shop, di yëngatu ci wàllum prêt-à-porter, habillement, nekk fi nga xam ne moom moo di Kër Massar. Moom One Shop nag dafa bokkoon ci jeunes yi nga xam ni doyal na, amoon na désespoir ci dëkkam, waral mu jëloon li nga xam ne moom moo di mbëkk mi, maanaam gaal gi, demoon foofee ca Espagne. Yoon bi nag li ñu ci jot a dund ak départ bi fii Sénégal, comment ça a été, lépp lépp dinañ ko ci waxtaan man ak moom, ak aussi lan moo tax mu bàyyi entreprise yi boppam, daal di jël gaal yi ngir dem fi nga xam ni moom moo di Espagne. One Shop, ñu ngi lay nuyu, fàttali yow yaay PDG One Shop, di jaay wàllum yére fii ci Kër Massar. Ñu bàyyi la nga nuyu internet yi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama yaay ak sama papa. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, waaw.
D'accord. Alors One, ñu for xibaar que ni da nga jëloon gaal bi. Lan moo la poussé à ce que nga bàyyi fi sa entreprise, muy entreprise boo xam ne da nga yëngu ci wàllum jaay yu yére, nga jël gaal yi pour dem Espagne? Lan moo la dugal ci jël gaal yi?
Waaw, li ma ci dugal moom, xam nga, bëri na bëriwul quoi, parce que dañoo nekk ci réew moo xam ne, xam nga rek, parfois day metti ci ñun trop, parce que da ngay investir fii nii, après li nga xam ne moom nga waroon gagner, yow doo ko mën a gagner. Comprendre nga? Léegi dëkk bi tamit métti na métti boo xam ne, xam nga rek, ñun moom parfois dañuy kii quoi. Xam nga rek, man damaa dem ba ci biir sama xel bi nekkatu fi.
Waaw, xanaa soutien de famille nga.
Soutien de famille, parce que man li ma yenu dafa diis trop.
Waaw.
Diis na trop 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 trop. Comprendre nga? Man xaw ma woon nag ne gaal gi su ma ci demee nii lay demee. Waaw, parce que am na loo xam ne dund nañ ko ci gaal gi, xam nga, mais liñ ci dund daal métti na trop. Wax dëgg fa neex Yàlla.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Comment ça a été idée bi, fan la ñëwee nga ni xaaral ma jël gaal yi? Bi xel bi ñëwee ci yow, yan jéego nga def ba dégganteeg borom gaal pour dem ci gaal yi, idée yi?
Waaw, man moom wax dëgg fa Yàlla mosul woon doon sama rêve nag. Man dama doon naan man du ma mos a jël gaal yi. Man sama gars yi sax, saa yu ñu toogoon suñ doon wax loolu, dama leen doon naan carrément man du ma mos a jël gaal yi, man dama bëgg a liggéey Sénégal tekkee fi. Comprendre nga? Man bi nga xam ne commencé naa liggéey fii ci réew mi, affaire bi mu ngi doon dox nice quoi. Léegi bu ñu demee ba ci biir, ci la affaire bi commencé, xam nga rek, taxaw, affaire yooyu noonu. Sama xel nag man ci laa toog, xam nga. Léegi ma gis ñoo xam ne sama benn copain boo xam ne ci gaal yi la jaar.
Te yegg na.
Dugg Espagne.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ci la ma expliqué nag, parce que man dama déposé woon visa. Bi ma déposé pour ñu may ma visa, mais dañ ma rejeté. Bi ñu ma rejeté nag, ci la ma jox benn conseiller ne ma: ah, pourquoi pas nga bàyyi sa boy yi foofu sa place, nga risqué rek.
Kon jeunes yu bëri dem tamit ci gaal bi dañuy déposer visa mais dañ koy rejeté, loolu moo leen découragé loo.
Voilà, man loolu moo ma découragé loo, wax dëgg fa neex Yàlla.
ñu am
Man loolu bokk na ci li ma découragé loo ci réew mi. Parce que
Après bi ñu refusé sa visa, nga def nan?
Waaw, ah, ci laa risqué rek, ci laa ne carrément ah, pourquoi pas ñi nga xam ne ñooy dugg ci gaal yi, man gënuñ maa doon ñoomin ka, comme ni ko gars yi di waxee. Gënuñ maa xam géej, parce que man mbaal naa, dem naa villa tournée quoi. Ay 2018 maa ngi nekkoon ci villa tournée yi di mbaal, affaire yooyu noonu. Ma ne pourquoi pas ma jël gaal yi rek risqué ko. Yàlla baax na. Man lim sama mbébét mooy man bi may dem sama place jaayuma ko benn yoon. Sama éléments yi nga xam ne ñoo nekkoon place bi.
Fa nga leen bàyyi.
Dama leen fee bàyyi, ne leen carrément damay dem village am fa 14 jours. Sama mbébét lan la woon? Mooy tey jii ma jël gaal yi àgg ba foofu, lijjanti samay business, di leen di dugalal bagage, ñoom ñu continuer ci liggéey bi. Man loolu moo nekkoon sama mbébét.
D'accord. Alors léegi nag étape bi si topp moom mooy nga décidé jël gaal yi. Ñaata nga dajale woon ci xaalis?
Man moom 400 000 laa joxe.
400 000. Kon ba léegi gars yi moom la ñuy joxe.
400 000 moom laa joxe.
D'accord. Léegi bi nga yoree 400 000 yi, link yi nan la demee ba nga xam gaal yi dem? Parce que gaal yi siiwul, munoo xam gaal yi dem, faa nga xam link yi. Naka la demee? Ku la booleeg borom gaal yi?
Comme ni ma la ko waxee rek, dama amoon benn copain boo xam ne, xam nga, ci la jaar ba àgg. Léegi ci la ma jox benn numéro, ne ma carrément soo woowee kii moom mun na la teg ci code ba nga àgg. Léegi ci laa woo kooku, kooku wax ma, xam nga, expliqué ma tout, ne ma nii lay demee, demee nii, demee nii. Mais gaañ boobu noonu toogu fi, Moom gaal gi su déparé rek, moom day daw Gambie.
Toog fa.
Day daw Gambie toog fa, parce que nee na affaire bi risque la quoi. Xam nga, léegi kooku laa jox sama xaalis. Xam nga, avant ñuy dugg ci gaal yi sax amoon na risque yoo xam ne, xam nga.
Waaw.
Parce que tey jii da ngay joxe sa xaalis, mais day am ñeneen ñoo xam ne ñoom du ñu joxe xaalis, mais dañuy ñëw pour forcer ne dañuy dugg ci gaal gi. Loolu yëpp dund nañ ko avant ñuy dem.
Ah, day am ñoo xam ne fayuñu woon te dañuy bëgg a ànd ak yéen dem.
Dañuy indi ay jaas yi, xam nga, te seen i jaas yi di naan carrément dañuy dem ci gaal yi force force. Xam nga, affaire bi day indi ay coow, affaire yooyu noonu daal. Comprendre nga? Suñu gaal gi nag 180 personnes la ñu woon.
180 personnes ci benn gaal.
Si benn gaal 180 personnes la ñu woon. Léegi ñun ci biir gaal gi, avant ñuy départ sax, am na beneen gaal boo xam ne daf ñu topp. Gaal googu, gaal gi ñu toppoon noonu, presque war na def ay 50 personnes. Gaal googu su àggoon suñu gaal gi sax, presque ñoom mënoon nañ, ñun mënoon nañ kii quoi, sànq te départ aguñu. Léegi gaal googu noonu, xam nga, Yàlla def nag ñun ñu raw gaal googu quoi, continuer.
Waaw.
Léegi ci lañ def ci géej gi nag, ñun ci lañ, xam nga, ci lañ départ.
Ci ngeen départ.
Première deux jours yi nice, xam nga, ñu ngi woon ci jàmm, xam nga, waaw, ñu ngi doon gérer nice, waaw. Mais quatrième jour bi daal, foofu la problème yi commencé.
Problème yi naka la commencé?
Quatrième jour bi, wax dëgg fa neex Yàlla, bu ñu demee ba, parce que ñu ngi doon dégg ay rumeur, ñun ci boppu gaal gi lañ toogoon. Parce que chaque instant rek gars yi dañuy laajte di naan carrément fan lañ toll, fan lañ toll. Waaw, mais ci ay quatrième jour bi, gars yi ci lañ commencé nag, ngelaw gi commencé, gars yi commencé woccu. Da ngay tëdd sax, nit ñëw woccu sa kaw, xam nga. Lu nekk, lu nekk dund nañ ko ci biir gaal gi. Ñii di woccu, xam nga, ñii di yuuxu ci biir gaal gi. Surtout guddi nag, guddi su jotee moom c'est du n'importe quoi, kenn du xam nan nga war a def. Waaw, man moom wax dëgg fa neex Yàlla, ku ma waxoon ne man dinaa ñëw ba toogaat fii ma toog nii, non, dama lay ne non, non, loolu du am quoi.
Kon gaal gi liñ ciy wax yépp dëgg la, souffrance bi ci am ak mystère bi ci am ak yooyu noonu yépp dëgg la.
Gaal gi, tant que duggoo ci, doo gis li nga xam ne moom lañ lay wax. Man dem naa ba ci biir, ma ne carrément su ma xamoon, man du ma dugg ci gaal gi.
Doo dugg ci gaal gi.
Man su ma xamoon damay toog quoi, xaar Yàlla, parce que am na loo xam ne tamit, xam nga, jaay sa bakkan la daal, comprendre nga? Parce que xam nga, man bi ma nekkee ci gaal gi rek, man am na loo xam ne daal dund nañ ko ci biir gaal gi, am na loo xam ne mënuñ ko nettali lépp.
Comme Yi ñuy wax naan nit yi dañuy soppaliku ci gaal yeeg yooyu, da ciy am.
Dëgg la.
Wala ngeen tëdd ba guddi nit ñu yokk.
Guddi gi ñun bëccëg bi gaal gi day daw normal, dañuy nekk à l'aise, mais guddi gi su jotee day mel ni comme si que yeneen 100 personnes la ñuy yokkaat ci gaal gi. Gaal gi day xat, day bëri nit trop trop trop. Parfois guddi gi nga gis koo xam ne gisoo ko woon ci bëccëg bi.
Ci bëccëg.
Man dama ko doon wax sama gars yi, dama leen ko doon wax, ma ne leen man ñi may gis guddi gi, ñi may gis ci biir gaal gi ak ñi nga xam ne ñoom laa gisoon ci bëccëg bi, c'est pas bokkuñu daal. Waaw, ba ci biir gaal gi am na ñetti nit ñoo xam ne gars yi jàpp nañ leen ci biir gaal gi, yeew leen, ne ay dëmm lañ. Waaw, loolu moom dund nañ ko ci biir
Yooyu day am ci gaal gi, ay jàpp nit naan ko dëmm.
Jàpp.
Mais loolu, est-ce que du yéen yéenay tiit rek di jàpp nit ñi?
Non, non, parce que ki nga xam ne am na koo xam ne sama kanam nañ ko jàppee, kooku moom wax dëgg fa neex Yàlla, man wóoluwuma ko woon parce que paa la. Man dama toog analyser quoi, ma xalaat.
Mag la.
Ma ne kii, waaw, ma ne kii comme que du capitaine te bokkul ci ñi indi gaal gi, kon kii lan lay war di wuti Espagne? Paa bii nii. Gars yi nag ci lañ ñëw, xam nga, jàpp ko. Dañ ko jàpp, nee nañ dëmm la parce que bokkul woon ci gaal gi la ñu wax. Waaw, mais waa ji kenn xamul lu muy làkk moom, lu mu doon làkk kenn xamu ko. Waaw.
Làkkul wolof daal.
Wala waaw, làkkul wolof, làkkul wolof, làkkul séeréer. Ñun xamuñu lu muy
Léegi nu ngeen ko mujj def? Da ngeen ko bàyyi ci gaal gi wala da ngeen ko tëmbal?
Gars yi dañ ko takk ci biir gaal gi. Am na ñu doon naan dañ koy tëmbal, mais gars yi dañoo ne non, non, dañ koy takk ci biir gaal gi.
Takk ko, téye ko fa ba ngeen yegg.
Waaw, ba bañuy dem, xam nga, dañoo dem ba Maroc, ngelaw gi foofu la tàmbalee, jéggi diggante jéggi siraat daal, problème bi foofu la tàmbalee.
Ah ok, yéen kon sori woo leen Espagne. Parce que Maroc ak île du Canaries.
Waaw, génnoon nañ zone Afrique presque. Parce que soo demee ba Maroc moom, presque li lay dese du bëri.
Bëriwul.
Ñun demoon nañ ba suñu bagage yëpp lañ sànni woon. Tout.
Ci géej.
Parce que ñun, waaw, gisatuñu woon dara lu dul àgg biir Espagne. Parce que dañoo ne carrément sooy dem doo àgg, lu ñu ko tey doo yóbbaale dara quoi. Xaalis sax, pièce sax waroo ko yóbbaale.
Saak bu ndaw rek ngeen yor.
Saak, waaw, man daal sama sacoche bi daal laa dese woon, te man dama ko nëbboon, sama téléphone sax ci la nekkoon. Mais am na ñoo xam ne seen saak yi sax dañ ko sànniwaale ak seen téléphone yi.
Ci biir géej gi.
Ci biir géej gi. Léegi xam nga, jeudi ci guddi daal ci la ngelaw gi tàmbali. Vendredi normalement, parce que gars yi bu ñu xoolee ci GPS bi dañoo ne carrément vendredi yi incha Allah dañuy àgg. Léegi jeudi ci guddi nag ci la Yàlla def ngelaw gi tàmbali, mais ngelaw goo xam ne mënuma ne carrément.
Ngelaw bu am doole bu yëngal gaal gi daal.
Mënuma ne lii ngelaw Yàlla la, parce que ngelaw gi, gaal gi mun na di daw, mun na di daw Une heure de temps yoo xam ne 0 kilomètre lay daw, une heure de temps yoo xam ne day ngelaw, xam nga ngelaw goo xam ne daal maa la day taal yi. Gars yi dañoo ñëw taal kii nu ñu koy waxee, indi gaz bi pour taal su pour gaal gi suul bi quoi, xaw ma suul lañ koy wax xaw ma. Pour mu mën a saxaar, pour dëmm yi mën a génn. Mais gis nga bu ñu taalee gaz bi ba kii bi uul bi fekk ko foofu. Waaw, dafa daal di kii fay gaz bi quoi. Man nag foofu laa waxee ne lii nekkatul loo xam ne naturel la quoi, c'est du n'importe quoi.
Maanaam ngelaw gu ànd ak lu dul neen daal.
Torop.
Ay affaire yi jinne wala Dëmm, baal ma ci terme
Waaw, affaire yi. Gaal moom, gaal moom soo bëggee dégg dëgg.
Kon dëmm yi ñuy wax ci gaal gi mi ngi fi.
C'est vrai, c'est gëm naa ko de. Man gëwuma ko woon nag, man gëwuma ko woon. Man dama doon naan gars yi dañuy inventé rek nii nii nii, mais man nag wax dëgg fa Yàlla, li ñuy wax ci gaal man gis naa ko quoi.
D'accord, léegi après ngelaw gi bu mu egsee, naka na lan ngeen def? Da ngeen mujj egg wala?
Waaw, dañoo dem Capitaine bi nag ci la xool ba xool xam ne carrément lii risque la, parce que tey jii ngelaw gi metti na, gaal gi ci boppu gaal gi mu ngi doon am ay problème di xar affaire yooyu noonu. Ci lañ ne carrément nag lenn mooy solution bi, nañ retourné.
Retourné Sénégal, mais Sénégal sori na, fee moo gënoon jege Espagne.
Ci lañ retourné carrément, parce que jege woon nañ xam nga, mais mënatuñoo dem. Ci lañ
Ah, mais yéen li ngeen daw moo ëpp li des ngeen egg.
Waaw.
Bu ngeen xaaroon ba ngelaw li dal sax mën ngeen daw.
Mais ngelaw gi mënoo xam kañ lay dal, parce que dafa metti woon trop. Léegi ci lañ retourné vendredi, ci lañ dawaat vendredi, samedi, dimanche daal ci ngoon ci lañ ñuy doogay for fii Ngor.
Ngeen doog a yegg si Ngor.
Waaw, ci lañ ñu for Ngor.
Kon yéen dem ngeen ba foofu tourné waat seen gaal.
Retourné waat encore. Capitaine yi ñoo xaw a xarañ sax, mais am nañu gaal yu bëri yoo xam ne suñu àggee ba foofu dañuy réer, pour ñu retourné waat problème lay doon.
Retourné bi day métti.
Mais suñu capitaine yi, xam nga Yàlla moo bëri sutura daal.
Léegi bi ngeen retourné ba Ngor, ñu delloo leen seen xaalis wala amul delloo?
Yàlla moo ñu dimbali ba Amul delloo. Capitaine yi yow da nga leen di woo doo leen jot. Parce que
Mais ñi doon dawal gaal gi xanaa moomuñ gaal?
Ñu doon dawal gaal gi ci boppam avant ñuy teer, parce que foofu boobu kenn talatul kenn. Man moom sama bakkan bi laa doon tal. Bu ñuy waaj a teer ci la gaal yi, xam nga mooy gaal yu ndaw yooyu noonu rek.
Waaw.
Gaal yu ndaw, gaalu looce yooyu noonu ci lañ ñëw, xam nga gars yi suñu leen sànnilee benn butéelu essence, ñoom ñu for benn capitaine dugal yóbbu. Cinq capitaines yi daal ci lañ wàcc. Ñun gaal gi ñun ñoo ko teeral Ngor. Ñun ñoo Dañoo daw bàyyi ñu wàccee jigéen ñi, léegi bàyyi ñu ci gaal gi.
Capitaine dañoo daw maanaam bàyyi leen ci géej gi.
Léegi ñun ñoo débrouillé wu ba xam nga ba Yàlla def nag li nga xam ne moo gën quoi.
Nga wàcc Ngor après.
Waaw, ci laa wàcc Ngor. Léegi ci lañ tas nag daw. Parce que man ay xor man ni ñu koy tey xor-xor yi moo duggoon sama tànk bi, man mënuma woon daw.
Ba ñu jàpp
Léegi sama copain bi nga xam ne moom laa àndal, dama ko ne carrément demal, garaawul, man dinaa gérer quoi. Léegi moom tamit dafa tiitoon. Léegi ci la dem, xam nga. Léegi man ci laa daw jàdd jàddaat rek tëdd nag benn gaale ci buntu gaale bi rek laa këpp foofu noonu. Gars yi fekk ma fa, xam nga nit ñi bëri, xam nga mooy loolu daal man.
Nit ñi nekk foofu daal wër la.
Waaw, wër ma, xam nga.
Xamuñ lan la daal.
Xamatuñu lan, xam nga man xaw ma woon nan laa war a def daal, mooy loolu. Léegi ndeysaan ci la ma Yàlla booleeg, xam nga maa ngi sant ku jigéen kooku bu baax baax baax. Léegi benn gel ci la ma fekk foofu nag ndeysaan. Léegi ñoom ak yeneen i maire ñoo ma jàppale, dugal ma seen kër, ci laa sangu, xam nga ñu jox ma ma lekk, comprendre nga. Ci lañ ma laaj fan nga dëkk, ma ne leen Kër Massar. Ci lañ ma jël nag, ñoom ñoo ma jëlal taxi sax indi ma ba fii. Léegi bi ma ñëwee ba sama buntu place ci laa woo sama boy bi, ci sama boy bi ci la génn, ñoom ñoo ma yóbbu hôpital. Mais gaal gi daal dund nañ ci.
Mais wan kon gaal gi jot na ñu waxtaan ak nguur gi.
Waaw.
Ñu dimbali jeunes yi.
Jeunes yi.
Parce que jeunes yu mel ni yow nga am sa entreprise bàyyi ko fi mu jaral la ba fi sa entreprise dem bitim réew.
Ñu bëri Lu ñu bëri loolu lañ ma doon wax ne ma carrément wan yow mënoo am sa place bii, nga am sa place di bàyyi fii sa place di dem.
Kon dëkk bi métti na.
Mais ñu bëri dañuy yaakaar, gis nga Sénégal fii da nga fiy yor place par exemple, ñu bëri yaakaar ne yaa ngi àdduna ak ci biir, te fekk na yow problème yi nekk ci sa bopp bi yow da ngay dem ba découragé.
Day bëri.
Sénégal, imagine toi lépp a seer instant bii nii. Gars yi nga xam ne ñooy wàccee conteneur yi, bagage yi day ñëw, bagage bi doon jar 1000 francs, ñoom ñu la koy jaayee 2000. Nga bëgg ci dàq 500.
500.
Comprendre nga?
Boole fay courant, location.
war a fay Courant, war a fay war a fay Say employé, affaire yooyu noonu.
Fay say employé.
Loolu yëpp dafa di loo xam ne xam nga day tax jeunes yi di xaddi. Ñaata jeunes ñoo fi bàyyi seen place, jaay seen place yi dem ay Nicaragua? Comprendre nga? Mais man sama rêve dafa nekkoon ne man tey jii nii man dama waxoon ne man du ma jaay sama place bi di bàyyi samay élément ñuy souffrir. Non, man dama ne carrément place bi donte sax benn 100 000 francs, valeur 100 000 francs laa fi bàyyi sax, man dinaa fi bàyyi loo xam ne tey jii nii man su ma demee ba defarwaat dinaa mën a ñëwaat, xam nga, gérer waat leen quoi.
Ñuy chômer,
Man loolu laa wax, mais état bi nañ xoolaat seen toogaay bu baax a baax. Jàppale waat jeunes yi, parce que tey jii ñi nga xam ne ñooy jël gaal yi gënalu leen, dañoo gisatul. Dañoo gisatul Dañoo amatul espoir ci dëkk bi quoi.
espoir ci dëkk bi.
Moo tax ñuy jël gaal yi.
Waaw. Jeunes yi tamit ñu nga conseillé leen ne leen gaal gi du solution.
Waaw.
Certes am na ñoo xam ne seen wërsëg la, ñu ngi yegg, mais gaal gi dafa dangereux. Il faut nga wax ko loolu pour jeunes yi xam ni loolu du solution.
jeunes yi man Loolu laa leen di wax. Man jeune, man tey jii dama ne carrément, man su ma gisee sama mbokk buy dem, dinaa la décourager loo, dinaa la wax ba nga xam ne carrément lii du solution. Waaw, parce que man dem naa, gis naa, xam naa. Waaw, gis naa fa loo xam ne tey jii nii, xam nga, alalu àdduna daal jaru ko quoi. Man loolu laa wax quoi, man li ma gis. Parce que xam nga, man avant may gëm ni ñu ko tey, avant may dem quoi, man gëwma woon li gars yi doon wax. Dama doon naan non, gars yi dañuy soob rek avec yooyu noonu, mais bi ma demee ba ci biir ci laa xam carrément ne gars yi de li ñuy wax moom dëgg la quoi.
Dëgg la, d'accord. Mbokk yi, xaritu internet dañuy seetaan ci Feeling Dakar, One Shop la ñu dalaloon ci li nga xam ne moom benn entretien boo xam ni jeune la bu bàyyi entreprise bu tudd One Shop, di yëngu ci wàllum njaayum yére. Moom nag moo jëloon gaal gi, dem na, ñëw na, waaye conseillé na jeunes yi, wax na tamit ak état bi, circonstances yi mu dund ci biir géej gi tamit wax na ko. One Shop, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm, ñu bàyyi la nga tàggatoo. Lan ngay tàggoo?
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm, xam nga, di sant sama yaay ak sama papa. Man sama yaay sax yëgul woon.
Ñoom yëgoon nañ da ngay dem?
Sama yaay yëgu ko.
Noo ko tàggoo moom?
Sama yaay xamul sax ne man damaa dugg ci gaal yi, xamul ci dara. Sama papa, jour bi ma waree dem ci laa ko woo téléphone. Presque maa ngi ci tefes bi, ci laa ko woo téléphone ne ko carrément: ah, maa ngi nii di dugg ci gaal yi di dem. Waaw, moom tamit xam nga amatul solution. Ci la ma ñaanal.
Mu ñaanal na la demal.
Ci laa dem. Sama frère bi nekk kaw sax, avant ma koy yëg tamit, fekk na daal affaire yi daal jax na daal, mooy loolu.
Yàlla baax na, yàlla na Yàlla yokk sa suuf, yokk sa wërsëg bu baax a baax a baax. Jërëjëf One Shop. Ñu fàttali rek mu ngi nekk fii nga xam ne moo di Kër Massar, et puis ñu ngi woo état bi bu baax a baax mu jàppale jeunes yu mel ni One Shop, parce que yor nañ seen ay entreprise, ku leen jàppale ñu toog ci réew mi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, xaritu internet yi.